Waaw, xam naa waxtu julli yi nag maa ngi doon xalaat sax defar ko ba nga xam ne fu waaye nekk ci Sénégal di nga mën a am calendrier bi. Xam naa xataay bi moom a tënk ba mënuma ko, waaye dinaa def ab tënk ba ma tënk kon, waaye teew danaa ko defaree nag moom ba nit ki fu mu nekk ci Sénégal xam diggante jullik suba ak jullik tisbaar ñaata waxtoo fi dox, diggante tisbaar ak takkusaan ñaata waxtoo fi dox, diggante takkusaan ak timis ñaata waxtoo fi dox, diggante timis ak gee ñaata waxtu, diggante gee ak suba ñaata waxtu. Loolu moom danaa ko defar ba bu xasee génn saye dootu soppiku. Fu waaye nekk ci réew mi da nga xam la ngay yokk wala la ngay wàññi, ca nam gën a dëppoo nga xam-xam, gën a dëppoo ak doxeenu jant bi ak weer wi, ndax asamsu wal xamaru bi xosbaanin la sunu borom wax. Waaye ginnaaw comme temps bi mayeguma ko, léegi ma def ab tënk bu gàtt rek ci misaal, ndax lépp ci Tuubaa lañ koy tënk bu dee fii Sénégal comme masalan. Bu dee jamono ji comme ñu jël lu mel ni dog, waxtu dog yi comme Touba ñu ngi dog tey 19h19, 19h19. Ki nekk Jurbel 19h20 lay dog, moom benn minute lay dolli. Kon heure boobu ñu jox Touba, ki nekk Jurbel benn minute lay dolli. Ki nekk Thiès moom 23 lay dog ci misaal, kon day mel ni 4 minutes lay dolli. Ki nekk Matam nag moom ci misaal kooku day wàññi 19h19 yi Touba di dog, da koy wàññi, moom 19h14 lay dog, day wàññi. Ndax bu fekkee ci penku bi nga féete moo waral ngay wàññi, moom 5 minute, 5 minutes lay wàññi ci misaal. Bu dee ki nekk Louga moom day wàññi, waaw, day wàññi 2 minute parce que moom 19h17 lay dog. Bu dee ki nekk Ndar moom tamit day wàññi 2 minute, bu Touba dogee 19h19 moom mu dog 19h17. Bu dee ki nekk Tambacounda moom tamit day wàññi, moom 6 minute lay wàññi, ndax bu Touba dogee 19h19 moom 19h11 lay dog, ki nekk Tambacounda. Ki nekk Ziguinchor moom day dolli 3 minute, waaw, lay dolli, maanaam 2 minute lay dolli. Bu Touba dogee 19h19 moom 19h21 lay dog, kon 2 minute lay dolli. Ki nekk Fatick moom tamit 2 minute lay dolli, bu Touba dogee 19h19 moom 19h21 lay dog. Day topp heure bi nag, bu Touba di yokk muy yokk, kii wàññi tam day topp heure bu Touba dee kii la même chose. Ki nekk Louga moom tamit day wàññi 2 minute, bu Touba dogee 19h19 moom 17 lay dog. Bu dee ki nekk Dakar, Dakar waxoon naa ko. Bu dee ki nekk lu mu tuddati Kédougou moom 19h11 lay dog, day wàññi, waaw, day wàññi. Bu Touba dogee 19h19 moom day dog 19h11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, moom 8 minute lay wàññi, waaw. Bu dee ki nekk Kaffrine moom day dolli, waaw, 2 minute lay dolli. Bu dee ki nekk Sédhiou bu Touba dogee 19h19 moom day wàññi, 19h14 lay dog, waaw, 14, 15, 16, 17, 18, 19 moom 5 minute lay wàññi. Nii daal la tëddee ci tënk ci misaal. Am naa yéene nag defar ko ba nga xam ne, waaye nag waxtu yi ñu wax nii kiñ ne daa war a doole 2 minute, même bu dooloon benn minute tam teewul mu am, teewul mu wér, ndax Loolu heure yi ñu dolli ak yi ñu wàññi def nañ ko ginnaaw sowu jant bi, dañ caa yokk 4 minutes. Waaw, maanaam bu ñu nee jant bi 19h15 la jant bi so, dañ cey dolli 4 minutes pour wóorlu. Moo tax bu dee comme fi mel Touba, bu nee jant bi 19h15 lay so, ñu dolli ca 4 minutes muy 19h19. 4 minutes yooyu dañ ko daa dolli ngir wóorlu. Waaye même bu jant bi sowee 19h15 tamit, boo dogee 19h16 teewut nga am koor. Mooy waxtu yi dañ ko daa dolli ngir xamatu naasi. Waaw, masuma dégg Sëñ Saaliw mu di ci leeral loolu, wax ne dolli gi dañ ko dolli ngir comme nit ñi yu bari tey itam ak wóoru jant bi. Waaye même ki nga xam ne dañoo wax ne 4 minutes lañ war a dolli, mu moom mu dolli 2 minutes teewu ko am koor, mu dolli 3 minutes teewu ko am koor. Même waxtu xëdd yi la même chose, même ci li ñuy jàng tamit ci jant bi noonu la demee. Ndax li wér te wóor mooy saa bu jant bi sooyee rek dog jot na moom. Léegi dañ cey dolli lool ngir wóorlu jant bi rek. Waaye ki xam heure bi jant bi so tel, bu ko wóoree jant bi so na rek, bu dogee tamit teewul mu am koor. Léegi moom misaalaat ko fu gën a gaaw, comme suba la 14 mars. La 14 mars bi nañ jël Touba. Jullit suba gi mi ngi nekk ci fi muy jote 5h56. Julli suba jot na, mooy noddu fajar, nga xam ne boo jullee am nga julli. Jàkk yi dañuy xaar rek doole ay minutes ngir mbooloo mi, mais bi 56 jotee rek julli jot na. Tisbaar ji mi ngi nekk ci 13 heures, mooy 1h43. Takkusaan ji mi ngi nekk ci 16 heures, muy 4h43. Timis ji mi ngi nekk ci 19 heures, muy 7h15. Gee gi mi ngi nekk ci 20 heures, mooy 8 heures ci guddi 30 minutes. Léegi loolu mooy heure Touba, misaal comme suba. Léegi bu dee gox yi nu ñuy def? Bu dee Thiès, heure boobu ñu wax yépp ci julli gi 4 minutes la ciy dolli, 4 minutes. Même bu doolee 3 tamit teewul mu baax. Ki nekk Matam moom 5 minutes lay wàññi ci heure boobu ñu wax. Ki nekk Matam day wàññi moom, ndax penku dafa féete Touba penku. Ki nekk Louga 2 minutes lay wàññi ci heure boobu ñu wax, ki nekk Louga. Ki nekk Ndar moom tamit 2 minutes lay wàññi ci heure boobu ñu wax. Ki nekk Tambacounda 8 minutes lay wàññi ci heure boobu ñu wax. Ki nekk Ziguinchor 2 minutes lay dolli ci heure boobu ñu wax. Ki nekk Fatick 2 minutes lay dolli ci heure boobu ñu wax. Ki nekk Louga 2 minutes lay wàññi ci heure boobu ñu wax. Noonu lay tëdd. Ki nekk Dakar 5 minutes lay dolli ci heure boobu ñu wax. Ki nekk Dakar même bu dollee kaa tamit teewu koo baax. Ki nekk Kédougou moom tamit 8 minutes lay wàññi ci heure boobu ñu wax. Ki nekk Kaffrine 2 minutes lay dolli ci heure boobu ñu wax. Ki nekk Sédhiou 5 minutes lay wàññi ci heure boobu ñu wax. Nii daal la tëdd sëñ bi. Xam naa nag su ma amee temps comme loolu mu wax, danaa fexe ba nit ñi xam diggante jullik suba ak jullik tisbaar ñaata waxtu la, diggante tisbaar tekkusaan ñaata waxtu, tekkusaan timis ñaata waxtu, timis gee ñaata waxtu, gee fajar ñaata waxtu. Loolu moom bu ma amee temps danaa ko rëdd def ko calendrier ba mu leer.